Ataaya bébé.
Ii yow papa, toogal rek, ataaya bi le mu baax, bu baxee dama xel.
Dama bëgg a dem julli ji.
Ba tey defal ndànk rek, dama xel ko.
Tey dama naa sa kër kii nii.
Salaamaaleykum. Ça va, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ça va papa, na nga def? Yéen a ngi ci jàmm bu baax. Fii mooy kër ñoom Rabi?
Rabi, non, non, dangaa romb kër gi fële.
Non, kon dama jaawale.
Waaw, dangaa jaawale. Waaye waa fan nga?
Man France laa jógee. Mais maa ngi am fi ay mbokk, ñoom laa seet si woon temps Ok.
Ah, ok, bismillah, toogal. Waaw, toogal, toogal.
Ok, merci beaucoup, c'est gentil. Papa, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm.
Nga ne mbokki fan nga?
Ah, man. Man amoon naa fi ay mbokk, ñoom laa seet si.
Ah, noo tudd?
Mais j'habite à France.
Waaw, mu ne France la jógee, France la jógee.
Ah, ok, d'accord.
Ok. Ah, yow déggoo loolu.
Non.
Waaw, kon xaaral ma ñëw dem kër
Non, non, toogal, Toogal, toogal ba ñaan loolu, waaw.
toogal ba ñaan.
Non, c'est gentil.
Waaw.
Sénégal vraiment dafa baax, da ngeen baax. Fii da ngay ñëw ñu woo la toogal. France. Non, non, loolu amul foofu.
Ah, amul foofu.
Amul foofu.
Waaw, yow tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Khalil.
Khalil.
Khalil laa tudd.
Comment tu vas?
Mais oui, je vais bien, et toi?
Ça va bien, ça va bien.
Et le travail ici?
Eh, ça va.
Et les activités? Ici, il y a beaucoup de poussière.
Oui, surtout ça.
Yow.
Mais
Particulièrement aux jeunes là.
Tu es très belle.
Merci, merci.
Vraiment. Mais lui, c'est ton mari ou bien?
Non, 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 c'est mon grand-père.
C'est ton grand-père.
Oui, oui, en train de préparer du thé là.
mais toi, Tu es célibataire?
Oui, célibataire.
Ah non, ça c'est vraiment
Ah, lu waa moom célibataire.
Waaw, moom célibataire la, waaw.
Ah waaw, man amaguma soxna. Mais dis-moi, tu peux me donner ton numéro de téléphone?
Oui, oui.
Lan la wax?
S'il te plaît.
Ah, ok, numéro kan nga koy jox?
Rabi, Rabi mi.
Ah, ok, sa xarit.
Ok, donne-moi ton numéro de téléphone.
Waaw, 77.
Oui.
260.
260.
75.
75.
04.
04.
Waaw, boo ko woowee di nga ko jot.
Ah, ok, merci beaucoup.
Ok.
Mais dis-moi, tu es très belle.
Merci, merci.
Oh, tu es très belle, vraiment.
Ok.
Ok, papa.
Oh, ok, waxal ça.
Ok. Non, c'est pas grave, c'est pas grave.
Non,
C'est pas grave.
Ah, ok, ok.
C'est pas grave. Ok, merci beaucoup.
Ok.
Ciao, ciao. Je vais te...
Oui, oui.
Ok, Merci beaucoup.
D'accord. Ok, oui.
Oh, merci beaucoup.
Ça va, Maye, ça va? Wàcc nga? Waaw, doo nuyu sa tante bi.
Kii de réew laa ko xamal. Xam ne élèves yi dafa réew rek, kii mooy seen.
Kii sa jabaru baay la, sa yaay la.
Papa eh, noppi laa la wax. Papa eh, kii lu mu doon wax fii yëpp, ki fi ñëwoon sànq du dëgg, numéro téléphone am la ko jox.
Du ni nga ko yaree dina baax.
Papa eh.
Yow jàllal si biir yow.
Papa, man damaa jàng, dem naa ba terminal, yaa ma ne kii numéro Wax nañ
Yow, sa numéro la joxe yow.
numéro dem ba terminal.
papa eh, Papa, wax nañ fii ba wax fii nii, nee na affaire nobante, maay taxaw fii di Papa, bàyyi ma ki, xam naa ne man sama yaay mosoo kaa bëgg sama yaay
Demal si biir. Du ma sa morom.
Papa, papa, bàyyi ma dem wooyu ko la.
Def nga ma lu ma géntul woon, lu ma dul mën a gëm ku ma ko waxoon. Dara gënul kawe fi ma la tegoon. Suuruma lii bett nga ma. Yow li nga ma def metti na ma. Ak fi ñu jaar yépp lii mënuma ko woon imaginer. Sama bopp dafa jaxasoo, may gis ay image yu ne. Lan moo la doyul ba nga jug naan da ngay wuti leneen feneen? Lu tax mu doon ku ma xam, lu tax yow tànnuloo keneen? Yaa tax ma bàyyi ñëpp, bàyyi samay mbokk, yow nga fay ma lii.
Ça va?
Lu xew?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yow yaa jóge kër ga sànq.
Oui, fii ci biir kër gi. Mais yow fekkuma la foofu noonu.
Damaa jàngi woon.
Dangaa jàngi woon?
Waaw.
Ok.
Ma laa soxla.
Danga maa soxla?
Waaw.
Xanaa lu xew?
Dara xewul kay.
Mbar jàmm?
Waaw, jàmm la kay. Yaa ngi si jàmm?
Fii laa génne léegi. Xanaa lu xew? Waaw.
Kay. Taxawal nii.
Waaye lu xew?
Tanta Yow taxawal. Noppi laa la wax. Yow ku la gis xam na ne doo tanta bu baax.
Ah.
Assieds-toi.
Yii loo fi assis? Tu peux rentrer chez toi.
Non, non.
Quoi?
Hey, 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 hey. Amul rentré fii, amul ballon.
Eh, papa eh.
Bàyyi kii mu ñibbi.
Toog rek yow.
Toogal,
mel ni ballon d'or. Eh, toogal yow.
Ma toog fii nii.
May ma sama jàmm laa la wax. Kii du tanta bu baax.
Mais
Yaa xool mooy tontu.
Kii du tanta bu baax.
qu'est-ce qui se passe ici? Dis-moi.
Yow, tu peux rentrer chez toi.
Non, non, tu ne rentres pas.
Cette fille-là.
Je veux que tu expliques mon père
Mais loolu garaawul.
Non, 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 non.
Man de, déglul ma wax la, man ñëw naa fii. Kii sa doom, kii nee na yow maamam nga. Déglul rek, man ma expliqué la, man aw ma lu ma ciy nobbu. Ma ne ko rafet nga soxna si, rafet nga.
Ñaata at?
Ma ne ko rafet nga, jox ma sa numéro de téléphone, mu ne ma kii sama maam la. Ma ne ko après dinaa la woo. Loolu laa fi wax, xanaa aayul.
Du loolu ngeen fi jot a waxaale?
C'est ça.
Rentre chez toi.
Ok, baax na. Maa ngi la ma ñëw.
Jël sa om. Yaa xam sa xaj.
Yow yaa bon. Baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Ñëw sama kër nga réew. Waaye Yàlla baax na.
Mais qu'est-ce qui se passe?
Itu fekk jëf wee, njaboot bu des gannaaw, ma war a fekki yaay ji wax ko ko. Waa kër gi dañuy jooy, deseetuñu rongoñ, dem nañu sa gannaaw fu ma koy waxee. Ay doom yu sax ci xol, ñoo doonoon li ñu boole. Man fu ma war a jaar ba ñu baal ma. Ñoo doonoon suñu doole, ñoo doonoon suñuy xol, ñoo doonoon li ñuy reeloo, naatoo la wala njuumte. Njaboot gi di wéet,